Waxoon naa la 1988 moom mooy première grève scolaire bi nga xamante ne moom moo njëkk a indi Sénégal li ñuy woowee année blanche. Léegi nag dama bëgg ñu remonter dans l'histoire. Suñu génération papa yi ak suñu yaay yi fekkee nañu mai 1968 foofu ca Paris. Waaye est-ce que xam nga ne régime Léopold Sédar Senghor dafa naroon daanu si 2 fan? Nekkul woon rek ab grève étudiant, waaye dafa nekkoon ab révolution. Dalal jàmm sama laboratoire Xam-Xam Lab, ma expliqué la bés bi fondation wu Sénégal yi yëngoo. Lépp nag mu ngi jóge si bourse étudiant yi nga xamante ne dañ ko wàññi woon. Waaye si ginnaaw loolu amoon na benn mer bu metti boo xamante ne nekkoon na si ndawu réew mi. Ñoom ñooñu di ndaw réew mi bëggatuñu woon li nga xamante ne moo doon parti unique. Le 18 mai 1968 si la université Dakar daal di dugg si grève bu metti. Yëf yi nag mujjee tàng jër. Étudiants yi laajuñu woon rek seen ay bourse, waaye liñ doon laaj moom mooy seen liberté. Le 29 mai 1968, Senghor nag daal di mer, mu yónnee armée bi ci campus universitaire bi. Yëf yi daal di jaxasoo complètement. Ñu nemmee ko fa nag ay sox, ay nit yu ñu fa gaañ ak benn étudiant bu tuddoon Omar Blondin Diop mi nga xamante ne nag moo mujjee nekk visage yu résistance bi. Ñu ne déetawaay, syndicat wu travailleurs yi daal di dugg ci xeex bi. Dakar nag daal di paralysé complètement. Ñu dem sax ba li nga xamante ne mooy mburu ak électricité ak ndox daal di ñàkk ci dëkk bi. Senghor daal di laqatu ci palais bi. Ñi nga xamante ne nag ñoo ko doon protéger moom mooy troupe française yi. Lu ko mooy tuuti rek dañ ko naroon coup d'état. Lu tax ci wàllu taarix 1968 moo gën a sax important 1988? Parce que ci la Sénégal inventé li nga xamante ne moom mooy modèlu dialogue am. Ngir bañ nguuram daanu nag, ci la Senghor daal di nangu nag lu bëri. Bokk na ci yokk na salaire yi, wàññi na njëg yi, waaye lu ëpp solo, ubbi na li nga xamante ne moom mooy politique bi ba ñu créer ay parti yu bëri. Kon bu ma ko sañee ma ne 1968 moom mooy ADN suñu démocratie actuelle. Kon mu mel ni Sénégalu tey bi mu ngi juddu ci gaz lacrymogène yu 1968 bi. Waaye lu gën a yéeme mooy, est-ce que xam ngeen ne Dakar ci boppam moom moo inspiré woon li xewoon Paris ci at moomu? Maa ngi xaar nga wax ma sa gis-gis ci commentaire yi. Sa xam-xam moom mooy sa ngànnaay. Ñëwal nga suuxat ko fii ci suma chaîne Xam-Xam Lab. Kon nag aboneel gaaw te nga partager vidéo bi ndax ñëpp mën ci jot. Bu fekkee may nga ma ko nag, maa ngi lay présenter sama sponsoru vidéo bi. Man la woon di Digital Socrates.
Bienvenue suñu parking AG Motors. Boo bëggee jënd wala nga louer ay oto yu rafet, tu es au bon endroit. Suñu équipe dinañ la accueillir accueil bu mucc ayib, renseigner la, louer la wala jaay la ay oto yu rafet, yu yanj, yu mucc ayib. Ñu ngi nekk ci VDN bi, Sacré-Cœur 3, face à Camisat, sur la route secondaire. Mën nga ñu contacter au 76 756 14 16 wala au 77 534 07 60, ñu jaay la oto yu rafet.